Tey nag di ànd ak suñuy invité rek, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, muy imam Babacar Pouye, di ko jaajëfal, waaye di jaajëfal sëñ Afia Combaan bi nga xamante ne si daf may jàppale bu baax ci invité yi tubaar fakala alayhi wa sallam. Imam, maa ngi lay nuyu, ñu del di la dalal fii ci Touba TV, télé bi lëkkale askan wi.
Jërëjëf soxna Ngoné, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Alhamdulilahi la si xad tafarrada alal wara tawhiduhu wa arada. Ñu ngi nuyu bu baax mbokki jullit yi, mbokki taalibe yëpp, di ñaan suñu borom mu defal ñu jàmm, xiwal, tawfiq, taysiir, falaa najaa saadat daare ni. Di sox sunu nuyoo comme fi nga tàmbalee rek, muy sëñ Mouhamadul Muntaxa al Basiru, ne Yàlla suñu borom guddal fanam te wéral ko, ñaan suñu borom mu defal ko tawfiq ba naa léegi génne yëpp mu àggale ko. Waaye di nuyu bu baax itam mboolem umma islam bi yëpp, di nuyu itam fi ñu bàyyi ko di tey ci Touba Toul, di nuyu xalifa maam Cheikh Ibrahima Pouy radiyallahu taala anhu, al mujahidul akbar, Serigne Abdoulahi Pouy mi nga xam ne mooy xalifa bi, di ñaan suñu borom defal ko tawfiix ak jàmm xéwal. Di nuyu itam suñu waajur Alhaaji Serigne Daouda Pouy al imam, comme ni ñu ko baax waxee, kasratul asmaa yi tadullu ala sarafil musamma. Waaye di nuyu itam bu baax suñu waajur Serigne Abdou Khadir Jilaani Pouy, borom Mawlud Zaman. Di nuyu itam bu baax suñu waajur Alhaaji Bara Pouy as-Sunniyu, Serigne Mamour Mbacke, ñu ngi koy nuyu baax ak njabootam, Serigne Mad Silla ci Cilla Bunte, ñu ngi koy nuyu. Di ñaanal suñu waajur Serigne Bara Silla, yal na Yàlla dolli ay leeram bi jaay Seydina Mohamed ak mboolem umma islam bi nekk ci gox boobu yëpp. Waaye di nuyu itam Alaaji Mbàkke yu fay mi nga xam ne fa tabarakallahu lii lépp mooma. Ndam li mu am ci yoonu murit, ñu ngi ñaan borom subhaanahu wa taala mu kàttanal ko, defal ko jàmm xiwal ba yowmal xiyaam mu amee ko noonu ci kanamu Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu am mbégte bu baax di dellusiwaat ak yéen ci émission bi comme niñ ko baaxoo def ko daaw ak daaw jéeg, daan ko ànd ak ay borom xam-xam, Sëñ Afia Combaan comme ni nga ko waxee. Wax dëgg Yàlla muy suñu nit di suñu wëllëre. Dem bi mu ñu wooyee sañ ma ko wax ne ko maa ngi Ndar, ndax dama ko joxoon sama kàddu ne ko waxtu wala ma soxlaa boole mu wooyee danaa ñëw.
Ndeysaan.
Loolu ñu ngi koy dolli di ko fetliwaat. Sëñ Xaadim Njaay tasawuf moom tam ñu ngi koy siyaar, imam Masamba Njaay, Imam Mun Njaay Alxasan, ñoom ñëpp Ñu leen siyaar.
Ndeysaan. ñu ngi samay xarit lañ, ndeysaan. Ñu baax.
Wax dëgg Yàlla ñoo ko daan bokk, daan ko def, mu daan am solo lool. Waaye itam yow mi itam, comme ni ma la ko waxee léegi, suñu waajur soxna Nagoy Ngom ku am ci yow ak bëgg la.
Ndeysaan.
Te sopp la lool te Yàlla tax. Di la seetaan waxtu wu nekk. Kon mel na ni fi buñ fi teewee, mel na ni moom lañ fi teewal.
Ndeysaan.
Di nuyu waa umma islam bi yëpp, di nuyu itam suñu mag yi bopp joo xam ne kilifa ci ñun, di suñu di jiite suñu doom baay yëpp, muy as Cheikh Ibrahima Pouy nekk ca Ndar, këram laa nekk. Muy nitu Yàlla, di nit ku jàmbaare, di nit koo xamante ni ku suñu borom joxub cër la. Di ko nuyu ak rakam ñëpp fa tabarakallahu. Di nuyu yaa Seyda min bokkal plateau bi. Sama laaj bi dinaa ci ñëw ci kanam.
Ci kanam, incha Allah.
Kon moo ni ma war a laaj, waaye dinaa la laaj incha Allah.
Ndeysaan. Di nuyu bu baax sama suñu thème de la semaine, daal di fas yéene waxtaane waajtaayu tabaski ak ngëneelam. Imaam, dafa am leen loo xamante ne si tubaar fakàlla loo xam-xam ma dem ba ma dem ba gën laa xam boppam. Yéen ñi jàng ci xala Rasulullah xam li waral la li nga xamante ne si mooy tabaski, yéen la ñuy bàyyee lan moo waral tabaski gi?
Waaw, tabaski day, soxna Ngoné, bu ñuy wax li ko waral, mën na ne natt bu suñu borom natt woon jaam ab jaamam la ci alal, di xool ba xam kii alal ji fu mu toll ci moom. Nattu booba jaam bi mën naa ne bu doon examen la, mu gën premier tour. Yàlla nattuwaat ko ci doom, mu génnaat premier tour. Suñu borom ne ko nag léegi kon def naa la ngay sama xarit. Ndax buñ xoolee tabaski, bu ñu waxee rek xel yëpp day dem ci Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Baayam bokkoon ci musrikuuna al arab yi, musrikuuna ci xeetoom bokkoon muy Azara. Waaye moom bi mu juddoo suñu borom teel koo dimbali, donte kon booba xamagutoon Yàlla sax, waaye teel koo dimbali ci xeetu bokkaale yëpp, moom Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. Bi mu demee ba dëgër di woo ay waajuram ngir ñu jaamu Yàlla, te boobu xamagut Yàlla. Mu ci bu gisee jant bi ne jant bi mooy Yàlla ji, bu jant bi sooyee mu ne bëgguma Yàlla ji so, bu weer wi génnee mu ne weer wi mooy sama Yàlla. Waaye mu dem ba suñu borom xamal ko nag leen ci jëmmam ji, te kon Yàlla kenn du xam léppam, waaye suñu borom am lu mu ko xamal ci moom. Ba pare nag jox ko alal ju bari. Bi mu dëgëree nga xam ne mu ngi doon woote naan bàyyi leen xërëm yi ngeen di jaamu, ñu xawate ñu fekk ñoom amoon na taax mu rëy moo xam ne fa la daan denc seen xërëm yi. Si seen feet yooyu nga xam ne jaahil yi doon nañ ko def. Am bés ñu dem ci àll bi dem def feet yi, ñu ne Ibrahima na dem, Ibrahima déedéet, man du ma dem. Mu toog bay ba gaa yi dem, mu jël ngaju yooyu ñuy xare mat ci àll bi, tojote xërëm yëpp ba mu des xërëm bu mag bi. Bi pare mu jël ngaju li wekkal ko xërëm bu mag bi.
Bi gaa yi ñëwee ne ko man faala haza bi alihatina, kan moo def lii sunu yàlla yi? Mu ne laaj leen seen yàlla ju mag ji, moom mooy yàlla yi seen yàlla yi kay. Fekk ngeen mu yor ponkulu yetam, laaj leen ko boo xam ndax moo dóor gaa yi. Gaa yi xoolante seen biir daal ne ah, xam na ne daal suñu yàlla ji du wax, kon moom la. Mu ne ah, nan ngeen di jaamoo yàlla joo xam ne du wax, du lekk, du naan, uffin lakum wa lima ta'buduna min dunillahi, toroxte ñeneen ak li ngeen di jaamu te du yàlla. Gaa yi ne léegi kon nañ ko jël sànni ko ci, gasal ko am yeer, sànni ko ci biir ngir lakk ko. Waaye suñ borom doon avocat boo xamante ni, doon koo xamante ni mooy dimbali ay jaamam, rawatina nag ab yonent. Suñ borom subhaanahu wa taala bàyyi ba gaa yi def seeni pexe, gas ponkalam pax ngir sànni ko ci, ngir lakk ko. Ba demee ba jël ko ba def ko ci loolu ñuy wax lasper. Ci genre boobu ci lañ ko dugal. Sànni ko ci pax mi. Fekk pax mi taal nañ ko ba mu tàng jër. Suñ borom ne xul na yaa naaru kuuni bardan, mu sedd guy. Waaye suñ borom teg ci wasalaaman, ndax wasalaaman ji bu ñëwutoon kon seddaay bi dana rey Ibrahima. Teg ci ne bardan wasalaaman. Bi Ibrahima génne ci situation boobu yëpp nag, yàlla jox ko alal ju bari. Moom nag muy woote woo xaritu yàlla, moom Ibrahima. Bi mu woote woo xaritu yàlla, suñ borom alal jooju mu ko jox Ibrahima tax na talatu dara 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 ci àdduna lu jaamu yàlla. Xoolal situation boobu. Léegi doomu aadama yi bu leen joxe alal, dañ fay bay jaamu yàlla ji, topp alal ji di jaamu, di jaamu, di jaamu alal. Waaye Ibrahima bi ko yàlla joxe alal ji, ay gàtt, ay xar, ay gëléem, ay nag yu baree baree bari, dafa bay lépp féetewoo jaamu yàlla. Yéefari daal ne ah, Ibrahima kat mënut a ñàkk a jaamu yàlla, comme yàlla jox na ko li mu bëgg yëpp. Ibrahima dal di xëy rek rey junniy nag, junniy gëléem, junniy xar, loolu mu rey ci lu bari. Yéefari dal di jaamu, dal ne yaa ajaban, yaa ajaban, waa lii de yéem nañu. Waa Ibrahima mii nu mu mën a jële alal ju bari ji mu rey ko? Mu ne wallahi su ma amoon doom danaa ko rendi ngir jaamoo ko yàlla. Nësër, boo demee ci feq, ci dañ lay jàngal buntu nësër. Soxna Ngoone, boo amee yéene jëf dara, yaa see daa xam ne ci dara, waxtu loolu nga am yéene jëf ko, boo ko amut wàcc wàcc na la. Waaye waxtu woo ko amee rek da nga ko war a def.
Ci yàlla.
Waxtu woo ko mënee it da nga ko war a def. Da ngaa yéene aj màkk, amoo paas, amoo wër gi.
Heure boo ko amee.
Saa soo ko amee da nga ko war a def, ndax nësër la. Da ngaa yéene yóbbu sa waajur wu jigéen màkk wala sa waajuru góor, waxtu nga nësër ko, saa soo ko amee far force da nga ko war a def. Ibrahima nag loola mu nësëroon moo ko topp. Yàlla dogal mu denc soxna suñuy wax Saarata. At yu bari amut ak moom doom. Ba mu gàddaay ay gàddaay yu bari, waaye gàddaay gi nga xam ne fii la mbiri feeñe dëgg, muy bi mu bàyyee ko, bi mu gàddaayee Saam, jóge Saam di dem Makka. Fekk am na buur boo xam ne mu ngi woon ci diggante bi, ku fu mës a jaar mu nangu sa soxna. Bi buur bi ñëwee ak Saarata, buur bi ñu xool, fekk Ibrahima xamoon na lool, ñu jël Saarata dugal ko ci aw waxande wu xóot. Waaye dagg yi ñëw ubbi ba gis Saarata, ñu génne ko yóbbu ko ci buur bi, ne ah, kii kay man nag maa ko yelloo, kii ak jekkaayam bi, taaraayam bi, jël ko nar koo yóbbu. Waaye bi mu ko yóbboo ba wéet ak moom, saa su buur bi talee la loxoom jëm ci ndaw si rek, loxo bi day wow koŋ. Bu yëgee boppam itam, li tax ñu wax góor du nekk ci moom. Mu def ko talal ñaare loxo bi, mu wow koŋ, mu def ko ba ñetti yoon, mu xam ne soxna si am na lu mu àndal. Te loolu silu boobu ba léegi mag ñaa ngi ko yore. Am na njaboot, am na ñoo xam ne seen njaboot ku leen laal yàqu.
Maa la wax lii, waaw, waaw.
Loolu mag ñi dañ ko daan def ngir denc, ba léegi sax jigéen ñi am na ñu koy def ngir denc seeni doom. Te lu baax nag, ndax jamono yàqu na. Loolu ci la Saarata jaar ba buur bi daal di bàyyi Saarata, dal di jël rakkam bu jigéen bu mu bokkal, muy Haajara, dal di ko jox. Ne ko demal, may naa la ko. Mu dem, Haajara moomu mu ñëw, Ismaïla, kii Ibrahima takk ko. Léegi li fi foofu li ma la wax ne naa la Ibrahima ak Saarata dund na lu yàgg amul doom. Waaye gis nga bi Haajara ñëwee, Saarata ñëw, ñoom ñaar ñoo ëmbandoo, ñoo amandoo doom.
Ndeysaan.
Loolu itam ci mbirum jigéen la. Danaa ci faral di waxtaan lu bari. Am na jigéen ñoo xam ne da nga leen takk nga yaakaar ne wérun, waaye fekk na wéru na. Xam nga li tax ñu am doom? Wujj.
Wujj. Wujj dafa
Yaa seeda. Am na jigéen ñoo xam ne wujj mooy tax. Man gis naa sama xarit boo xam ne Ndar takk na soxna, am naag moom 20 at.
Bëri na.
Amul doom. Bi mu ñëwee Cees, ab jàngkatu xasida la, jàng fa, sëriñam jëkkati doomam jox ko. Ba mu demee, moo ko soxna si ñoo bokk bés bu ñu ngénte àndoon. Ñoom ñaar seen mbir noonu la demee. Muy Sarata ak Hajara. Léegi nag Sarata moom moo jur Isxaaqa, Hajara jur Ismaila. Donte kon nag léegi sax gars yi am na ay téere yu gën yoo xam ne yooyu ñu ngi koy weddi. Benn ci téere israiliyaat yi ak yeneen yi, gars yi wahabi yoone yeeg yooyu, ñu ngi indi yeneen wax yoo xamante ni bokkut ak li ñu jàngoon ci téere mag ñu baax ñi.
Léegi imam, balaa ñu ñëwaat ba ngay jël li nga xamante ni si moo waral tabaski gi ak ni suñu maam Ibrahima diggee suñu borom ni heure bu amee doom rek dina ci def nangam ak i nangam loo xamante ni si nee naa leen tungu ni du teew ñuy nataal di nga ci wax. Waaye tey Allahu akbar.
Macha Allah. Waaw, fa tabarakallah, noonu la. Lii de wane na rek jigéen ñi war nañoo amaat pas-pas. Dama koy liggéey fii ci Touba Toul, di nuyu waa rajo Cosaan FM 105.8, Ibrahima Kayre ak Signal San ak mboolem ñu ne ci personnel ba. Am ay soxna yoo xam ne góor Yàlla dañ leen jël di leen defar, di leen dimbali te Yàlla tax, di leen jàppale. Soxna di boor bokk ñi ko jiitee. Lépp loo xam ne comportement diine la ak lu jigéen war a dund, dañ leen fexe ñoom ñu mel, parce que yéen saa wax na benn jigéen bu baax moo gën junniy góor.
Allahu akbar, jigéen ay defar.
Waaw, ba pare mu teg ci ne jigéen mooy école bi njëkk. Xëy na foofu bu ñu ci duggee ci temu jigéen yi mën na fay xóotal. Waaye ñoom waa jotaay xam-xam, sëñ moo rek, sëñ daam, soxna Mbaye ak soxna Diboor ak ñeneen seen ginnaaw yëpp di waa jotaay xam-xam, di ñuy sopp suñuy soppe, ñu ngi leen di encouragé bu baax a baax te xam ne ni soxna si mel loolu rek lañ leen bëggal.
Acca bismillah.
Xam nga boo xoolee ci Ibrahima bi mu àndeek Saarata ba loolu am, Xaajara dem, ñoom ñaar ñu bokk benn kër ba fiir ñëw, ci la suñu borom dogal jox Ibrahima ndigal ne ko toxalal Xaajara mu dem Màkka. Fii Kaaba ga nekk tey, foofu moo nekkoon seen ab dëkkuwaay. Ci xisa bi gën a wër, am na ñeneen ñu indi yeneen xisa yoo xam ne dana wax ne Ibrahima bi muy dem ak Haajara, Ismaïla boo fekk na Ismaïla juddu ba ñoo baale ko. Waaye loolu boo demee ci Duroot Naasina ak yeneen yi ak Xuniitu Jilaani ak yeneen téere yi, day wuute ak lii gaa yi génne léegi daal, téere yu bees yi nga xam ne moo génn léegi.
Ndeysaan.
Ci la Ibrahima jël Hajara yóbbu ko Makka, bàyyi ko fa, mu dëkkal ko fa, daal ne suñ borom dëkkloo nga ma de ci béréb boo xam ne amul gàncax, amul dara, waaye maa ngi ñaan Yàlla nga def fi gàncax ak naataange. Looloo waral suñ borom nangu ñaan googu ba tey Màkka réew yu ëpp naataange ci àddina ci la Te foofu noonu itam bi Hajara amee doom ci Ismaïla, xam jigéen ju am doom rek faw muy génn di soxla boppam.
waaw.
Amul ndox mu jëfandikoo, dafa jóg dem di dew Safa ak Marwa. Soo nangoo ni bu dee dem nga Safa ak Marwa, loolu moo ko waral.
Moo waral ñuy def Safa
Juróom-ñaari yoon yam ko dox di yéeg ci kaw doj ji di wàccaat di xool ndox, fekk fa Ismaïla tëdd, fa la ndox mu war a génn, Ismaïla ndox mu génn. Hajara dal di daw ñëw, bi mu ñëwee xool ndox mi muy bël, Hajara naan ko zam-zam, zam-zam mooy dalal dalal. Léegi nag bi Ibrahima demee ba dëgër, foofu laa jëm si woon. Suñ borom ne ko am nga loo nësaloon, mooy boo amee doom da nga ko rendi taqaruban lillaahi, ngir nga jege ko Yàlla. Sa doom ji ren mag na, commencé naa mën a dox, tabaxloo naa la kaaba ba kaaba gi, tabax nga kaaba gi. Ibrahima yow yaa doon maçon bi, Ismaïla moo doon menebar bi, ba nga tabax kaaba gi waa Banu Jurhum ñoo nañ fi, jàngal nañ ko langu arab ba mokk na langu arab. Léegi dëgër na, waaye rey ko ndax yaa waxoon ne boo amee doom ni ko rendi te Yàlla.
Allahu akbar.
Ci ndigal loolu Ibrahima taxaw di ko jëfee ci yow mu taasi, yow mu saabi ca Makka, yow mu saamin, yow mu taasi, yow mu ashir, muy ñeenti fan yi. Muy diggante mun na Arafa, Musdalifa ak bésu Tabaski.
Ndeysaan.
Yow mu Arafa bi nag ci dëgg-dëgg ci la ko gën bi dikkale ñetteelu yoon, mu xam ne nag lii gént la ak gis la. Xam nga dafa am lu ñuy tuddee xelmu, am lu ñuy tuddee ruya, am lu ñuy tuddee wahyu, am lu ñuy tuddee risaala.
Ndeysaan.
Xelmu mooy man mu gént nii rek. Ruya nag mooy koo xam ne daa tëdd suñu borom won ko. Wahyu nag daa am loo xam ne day ñëw di la wax. Risaala nag Jibril may wàcc ñëw jox la.
Est-ce que
Ibrahima nag boobu li ko Yàlla defal mooy daa gis, ndax ba mu nee ba danay doom ji suñu borom won na ma, jox na ma ndigal ngir ma rendi la.
Ci Yàlla.
Waaye ndeysaan soxna Ngoon li ci doy waar mooy bi Ibrahima nangoo ngir mu rendi, Ibrahima nangoo ndigalu Yàlla li ngir rendi Ismaïla, dafa dem ci waajuram mu jigéen wax ak moom.
Allahu akbar.
Ne ko suñu borom kat nee na naa rendi sa doom ji.
Mu ne ko lan?
Mu ne ko d'accord naa, yow sa Yàlla ji lu mu la wax rek xam naa ne loolu muy dëgër. Mu dem ci Ismaïla doom ji ne ko suñu borom nee na ma rendi la. Mu ne ko yaa abati fa'al maa tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin. Dafa li Yàlla digal di nga ma fekk mu doon woy muñ. Soxna si wax na léegi lu am solo. Xëy na da koo yemale ci tabaski, waaye mboolem xeeti jaam Yàlla yëpp len na ci Yàlla soxla muy taqwa. Suñu waajur Alaaji Baara Puy as-Sunni yi da koy faral di wax. Gis nga labayka allahumma labayk, labayka la sharika laka labayk, innal hamda wa ni'mata laka wal mulku la sharika.
La sharika.
Mooy taqwa gi, duñ la bokkaale. Julli itam Yàlla taqwa kese lay soxla, waaye rakka yeeg yooyu soxla ko. Ba ci tabaski bi, xaru tabaski buñ ci duggee des na ci ñëw. Xar mi ngay rey, deret jeeg yooyu suñu borom soxlawu ko, nee na ragal Yàlla gi dong laa ci soxla. Zakat ji itam ragal Yàlla dong la ci Yàlla soxla. Kon yëpp Yàlla suñu borom soxla.
Lim ci soxla mooy ragal Yàlla. Loolu moo tax Ibrahima ba mu demee wax ak doomam, doom ji nangu ndax ragal Yàlla gu mu ragal. Te doom ji li tax mu nangu itam bokkut ak doomi léegi yi. Ndax kee des ko préparé ndax risaala daa war a ñëw ci moom. Tey boo demoon ci mbedd mi jàpp fi doomi jàmbur ne ko yow laa war a tabaski, wala waajur wi jur doomam ne ko yow laa war a tabaski, boo moytuwut doom ji moo lay tabaski, waaye yow doo ko tabaski.
Maa la wax lii.
Waaye kee nag moom dafa am daa am lu Yàlla def ci moom, muy ab yonent la war a doon. Foofu xisa la boo xamante ni dafa am solo ndax ab jàngat, ndax liñ ci mën a tirer ci ay leçons dafa bari. Ndax ay ndigal la yoo xam ne ndigal lu ci ñëw borom bi bu ko diglee rek Ibrahima day nangu, yaay ji nangu, Ismaïla nangu. Bi mu demee nag ba yóbbu ko war koo teer, war koo rendi, Ismaïla dafa dénk baay ji ne ko maa ngi lay dénk yii ngir muy sama mujj kàddu ak yow. Bu ci jëkk mooy na nga takk sama loxo yi ba mu dëgër.
Ndeysaan.
Moom mi nu war a rendi moo loolu ne na nga takk sama loxo yi ba mu dëgër ngir soo may rendi du ma mën di def ay mouvement ba gaañ la. Bi ci topp mooy na nga wut sagar nga takku ci sama bët yi. Allahu akbar.
Ba dooma xool ma lay xool.
Ba dooma xool ma lay xool, yërmande di dugg. Bi ci topp paaka bi nga may rendee na nga ko daasaat ba mu ñëw. Bi ci topp maa ngi lay dénk boo demee sama waajur nang ma ko nuyul.
Ah, la ilaha illallah.
Bi ci topp boo demee ci sama waajur, bu xale yi góor yi sama morom yi ma daa àndal bu ñuy dox ba dugg ci moom na nga dàqalee góor yi gën, ndax saa su leen gisee rek seen Xel ci man lay nekk, xelam ci man lay nekk.
xelam nekk ci man.
Loolu la ko dénk, muy dénkaane yoo xam ne yu daw yaram la ci koo xamante nii ñu ngi lay rendi.
Loolu suñu borom lu mu ci def mënut woon a ñàkk.
Déedéet, waaye xool li ci Yàlla bi suñu borom bi mu tëree Ismaïla war koo rendi, teg na paaka bi ci pour mi rendi, rendi daggul. Paaka bi wax ak Ibrahima ne ko suñu borom moo la jox ndigal ngir nga rendi Ismaïla, waaye ismullahi azam bi siru bi Yàlla rocc ne ko ci man. Suñu borom dal ne Jibril demal nga jël kuyum Xaabil mi ak Haabil isxarab naa xurbaanan fa taqabbal min ahadihima wala yataqabbal min axara xaala laqtulannaka xaala innamaa yataqabbalu llahu mina muttaqina. Xuru xuy moom yi nga xam ne ci diggante Xaabil ak Haabil la woon ci xeex boobu te iñaan dong waraloon ko, mooy li soxna doon wax ci maay takk kii ak kii du ma takk kii. Ba mu reyee kuy ma Yàlla yóbbu ko ajana, suñu borom ne Jibril demal nga jël kuy moomee nga wër Ismaayila ak baayam, baay baa ngay rendi doom ji di Ibrahima, nga rocci ko teer ko, bu ko defee ñu rendi ko. Ba mu rendee rendi rek deret jigéen, Ibrahima dal di jóg xool gis ne wa fadaynaahu bi sibhin azimin dal di ñëw.
Allahu akbar.
Mu dal di xool gis ne kuy am xar laay rendi. Ibrahima dal ne alhamdulillahi rabbil alamin.
Ndeysaan.
Bi mu waxee alhamdulillahi rabbil alamin, Jibril dal ne alhamdulillahi rabbil alamin, man maa war a sant Yàlla ndax suñu borom bi mu ma joxee mission bi dana boo yéexee ba Ibrahima rey doomam ji di Ismaïla ma gënal la ci sama nguur gi. Ismaïla dal di sant Yàlla, deretu kuuy mi dal di sant Yàlla ne man maa war a sant Yàlla man mi jot ruuxu Ismaïla.
Est-ce que
Moo tax ñu ne tabaski sant Yàlla la. Tabaski lépp sant Yàlla la. Sant Yàlla nag dafay aju ci ba daa am li man lu ñuy tuddee ni'matul ijaad ak ni'matul imdaad. Daa am xéewal goo xam ne soxna Ngoone da ngaa ñëw fekkoo ko fi nga góorgóorlu ba am ko. Loolu da nga ci war a sant Yàlla. Xéewal gi nga ñëw itam fekk ko fi da nga ko war a sant Yàlla borom subhaanahu wa taala bu baax a baax a baax. Te waxtu woo sant Yàlla xeeti jaamu Yàlla yëpp def nga ko. Xam nga alhamdu ñaata araf la? Alhamdu juróomi xaraf la. Ponk lislaam ñaata ponk la? Juróomi ponk.
Juróomi ponk.
Saa soo nee alhamdu, alhamdu gi doon dëgg ci yow.
Juróom ponk lislaam.
Juróom ponk lislaam yëpp dugg na ci. Te boo jëlee alif gi muy benn, muy ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Laam gi muy fanweer. Fanweer lu mu tombé ci ponk lislaam, sahru ramadan alladi unzila fil quran, weeru koor fanweeri fan la.
La ilaha illallah.
Xaa gi mooy juróom-ñett, mooy zakat. Miim gi mooy 40, mooy miim gi mooy 40, mooy waxtu julli yi ngay na, waxtu julli yi ngay julli, waxtu julli farata yi ak seen naafila ci bés bi boo ko boolee 40 la. Deel gi mooy 4, muy aj Makka, mooy farata aj Makka. Ñu tënk ko ci li tawusu, lihram, tawaaf, wuqoofu Arafa, sax yu bayna Safa wal Marwa. Moo tax tabaski lépp sant Yàlla la. Lu ci waay def lu sant Yàlla rek la nga def xamoo ko. Moo tax Sëñ Tuubaa suñu jàmbaar ji, moom bi mu demee ci géej geeg laata muy dem ci géej geeg xéewal yeeg lépp sant na nu ne Yàlla. Gis nga alhamdulilah xaqil mubin ak cant la. Alhamdulilah, alhamdulilah rabbi xaafir zanbi lana ak cant la. Xamitu man yaxsimuni mina darar ak cant la. Alhamdulilah wa salla abada ak cant la. Yooyu yëpp ak cant la. Loolu moom mooy tudde hamdul mutlaq ak hamdul muqayyad. Hamdul mutlaq nag mooy soxna Ngoone daa toog dal ne man de wax dëgg Yàlla, Yàlla defal na ma xéewal, dal ne alhamdulilahi rabbil alamin. Loolu hamdul mutlaq la. Hamdul muqayyad nag da ko ëpp doole, mooy da ngaa am loo bëgg, bëgg ko, bëgg ko, te loo mooy lu baax, mooy lu Yàlla gërëm, mooy lii Sëñ Tuubaa am.
Ba suñu borom defal ko mu ne na ngeen ñëw sant la ma Yàlla.
Nga dem ànd ak moom.
Nga dem ànd ak moom, loolu mooy xamdul muqayyad. Xan cant googu nag moo ëpp doole 100,000 yoon.
Jërëjëf.
Waaw, su ko defee incha allah bu kii rek ñu daal di ñëw nag dugg ci dëgg-dëgg.
Jërëjëf, lu war xar yeeg yooyu nu mu demee.
xar yeeg
Imam Babacar Pouye, jërëjëf, maa ngi koy jaajëfal bu baax ci leeral bu am solo gi. Soxna Ami bigi bu baax a baax, man su ma toogee sama ndaw lay tubaar fakala mu nekk soxna mën a jàkkaarloo ko góor ñuy waxtaan waxtaan wu am solo wi lépp ñu teg ko ci xaala Rasulullah, dafay mel ni mën maa ko wax. Ndax lii ngeen di wax tubaar fakala ñun moom la ñu nàmp nii di ko wax ci kàllaama gi nga xamante ne si moom la ñu yaree. Waaw, bu àlloo ji forul ba egg si foofu it ñu ngi koy wax ci kàllaama gi nga xamante ne si moom la ñu yaree, ñu daal di mën a ànd. Nga gis ni loolu mu wax ci tabaski gi ak sant Yàlla la. Kon lii nga wax ci diggante maam Ibrahima ak soxnaam, ci diggante ki nga xamante ne si mooy soxna maam Anta Ndiaye ak soxna maam Mariama Bousso, kenn mënut a tudd koo xamante ne si da nga nekk sa biir kër nekk ak sa nawle nekkin bu rafet te tudd soxna maam Anta Ndiaye. Tamit nañ ko sóoraale bu baax a baax, gën a muñal suñuy borom kër, xar mu ñu indi ni ko Fat Samb di waxee, même bu dee nu mbee nga xam ne day mel ne mbote muy wax, jëlal te jàpp ci te tubaar faxaal la xam ne jaamu Yàlla gi rek lañ ci jëm. Kon ñu ñëw ci xar yi, imaam.
Waaw, jërëjëf soxna Ngoné. Man jigéen ñi moom su may wax ci ñoom du ma ci bari le, ndax dafa am loo xam ne.
Ah imaam, ndax lan na?
Waaw, dafa am loo xam ne sunu maam yi dañ ko daan def, te tey ñi wuti maam yi war koo def defatuñ ko, moo waral génération bi mënta baax.
Mooy lan?
Muy jigéen bu njëkk bu daan sëyi des na am une semaine di ko jàngal 11 jikko. Ñu koy tuddee farana naqahadi baba yasa.
Est-ce que
Loolu xëj na bu ñu demee ba ci yeneen jamono émission noo yendoo yooyu nga daan def ak yu mel noonu doo spécial jigéen. Moom bu dellusiwaatee des na la tojal fukki jikko benn.
Gis nga gis nga Noo yendoo bi moom la ñu soppi def ko dikkan, waaye xam nga nit ñi noo yendoo daf leen a jaral loolu lu ne sama noo yendoo ba macha Allah, waaye moo nekk nii rek ci dëkk bi.
Jeex na, gis nga Jikko yooyu jigéen buñ ko daan waajal des koy, balaa maa ñëw ci laaju xale, buñ ko daan waajal pour sëy des koy téye di ko ci une semaine, ay bàjjanam, ay maamam di ko jàngal 11 jikko yoo xamante ni jigéen ju ko sëy doo am problème su néegu sëy.
Allahu akbar kabir.
Boo amee da nga sëy sëy bu baax, sa borom kër dina la bëgg, da nga jaamu Yàlla, da nga am njaboot, njaboot gi dina barkeel.
Te di nga fa am ndam.
Di nga fa am ndam ala kulli haal, njaboot kay ba barkeel la jigéen ci biir kër. Mooy lan? Bu doom yi màggee atale rek.
Maa la wax
Ba ci jëkk mooy bul fiir, bul rëy, bul naw sa jëf, bul noonal ay bokk, bul dal ton, bul alak dund, na nga doylu, bul bari wax, bul bari dox, dégg nga, bul sàcc sa alal jëkkër, bul njaalu sa biir kër.
Allahu akbar, allahu akbar.
Léegi boo ko tënkee benn bu ci nekk mën nga koo génnee ci alxuraan karim. Léegi buñ ko bàyyee sa lii buñ ko bàyyee
Lii 2 semaines laa la ci may ñu waxtaane ko.
Incha allah.
Naa ñëwaale dema.
Incha allah.
Léegi suñ ko bàyyee, wax dëgg Yàlla école bi léegi kon mën naa ne amatute élève, wala bu amee élève itam gars yi war a jàngale jàngale École bay tëj, parce que tey ñi waroon jàngale mooy ñi fi wut mag ñi.
École bay tëj rek ngay wax, école bay tëj.
Su ko defee ñu ngi nuyu suñu Xaadim Sàll di suñu wëlëre. Wax dëgg Yàlla dem bi mu yeggee émission bi jàpp na ci bu baax a baax ba nu mën a ñëw, ndax ñoo nga woon Ndar te moom ku baax la, ku jàmbaare. Suñ Xaadim Ndaw ak waa Nooru Daare ni ak waa an liggéeyal alxuraan, sëñ Modou jiite ko, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar, di leen ñaanal jàmm Tabaarkalla, suñ Xaadim ku baax la, Louga la nekk waaye di jàmbaar, wax dëgg Yàlla dafa def liggéey bu am solo.
baax a baax a baax. Kooku sama dëkk ba la nekk, maa ngi Mbàkke moo Dugal leen dëkk.
Waaw. Soxna Ami dem itam ñu ngi koy ziar, mu ngi ànd ak ñun ci waxtaan wi. Bu dee ci xar yi moom da ci am loo xam ne lu mot a bàyyi xel la. Tabaski farata amu ci. Tabaski yëpp farata amu ci. Xar meeg julli gaak yére yi sax moom mooy troisième. Tabaski daal soxna Ngoone farata amu ci, sunna la.
Sunna la.
Te sunna si mu doon sunna sax day fekk nga mën ko. Boo demee ci Misbaahu Saalik day wax ne sunna li xurrin xayra xaajin bi minan udxiyatan min xayri ijaafin anna. Sunnal nan ci as gor, sunna lil xurri, sunnal nan ci as gor, as gor la wax de.
As gor.
Waaw, mu tabaski. Bu fekkee ne am na njëgam, waaye boo ko amul wàcc na la. Soo ko amul, loolu ñu tuddee ayaamu tasriq yi, muy 3 fan ci ginnaaw tabaski, des naa danaa ci ñëw ci kanam. Ci boobaa ca nga koy def, dégg nga. Mu teg ci ne wa sinnuha aamun mada fi daani wal maasu aamun wabtada fi thani wa daaqilun fi arbaan min al baqar wal ibnu fi sitti sinina xad abar. Muy ñeent yi nga xam ne ci la ñuy tabaskee: xar, béy, nag, gëléem. Léegi nag bu dee xar attem ak béy ci ay weer la pour ñuy jàpp. Xar ak béy attem ci ay weer la, nag ak gëléem attem ci ay at la. Xar saa soo amee at mën nga cee tabaski, at kese. 12 mois.
12 mois.
12 mois boo ko amee mën nga cee tabaski. Waaye nag na fekk mu doon loo xamante ni ay bi des na ñëw, ay bi bañ ca am, muy suur baak yooyu. Bu dee béy nag dee am at dugg ci ñaareelu atam. Waaw, xam nga xar mi fi mu toll nii.
Xam nga ni kii de wax dëgg Yàlla.
Ku ko jëloon jox ko caabak safi ca Tuubaatul Moom dana baax gi, dégg nga.
Tara kay fa.
Moo tax mu ne wa sinuha amun mada fi daani. Bu dee xar day am at mu mat sikk, dégg nga. Wal ma su nag amun wabtada fi saani, day am at ba dugg ci ñaareelu atam, muy su amee 14 mois wala 15 ba 17, su boobaa moom mat na tabaski, moom béy.
Moom xar mi, waaw.
Béy non, xar moom at rek la.
At rek la, béy moom
Bu dee béy bu duggee ci at ba am ci ñaareelu atam. Léegi nag béy moom lamiñu daa rëy te du dee ci xare. Moo tax gars yi génne ko ca làng yi. Newaa na dëkk yooyu dem fekk fu ñuy tabaskee béy de.
Yooyu balaa nga koo laal ba
De moom koy kéemtaan la, moom ko am sens la.
dina La siiwal de.
Xam naa daa am lu muy wér di fa tabarakallah.
Ñu làkk si koro yi.
Dégg nga, su ko defee bu dee nag il faut que mu am 4 at. Wa daaqilun fi arbain min al baqar. Bu dee nag il faut que mu am 4 at. Nag boo am 3 at baaxut. Nag boo am 3 at ak 6, 9 weer Baaxut.
genn wàll. baaxut.
Nag boo am at, nag boo am 3 at ak 11 weer baaxut, faw mu dugg ci ñeenteelu atam. Dégg nga. Wal iblu fi sitt sinina xad abar. Bu dee gëléem nag il faut que mu dem ba dugg ci juróom benneelu atam. Loolu la su koy tënkee. Kon 10 weer ak 12 mooy xar, 14 weer mooy béy, dégg nga.
4 at mooy nag.
Nag 6 at mooy Gëléem.
gëléem.
Kon jàpp nga loolu. Léegi nag bu fekkee ne ci xar la, dañuy wax ne xar moom kenn mënu koo bokk, gëléem kenn mënu koo bokk. Ci bokkaale ngeen bokk tabaski mën naa nekk. Des nañ ñëw ci kanam tuuti ci kanam. Waaye ayib yi nga xam ne bokk ci nag, boo xam ne boo gisee ci xar mi des la ko aaye. Moom foofu mu lañ koy tënk ci wayum nawul ajzaau junuunin awil bakam awil araj awil awar awil basar. Wayum nawul ajzaau junuunin awil bakam awil araj awil awar awil basam awil marad awil baxar awil batar awil jarab kaza huzalun in zahar yaabisu darrain wa zaata ummin wasiyin wa zaata gannin yudmi. 14 ayib la. Ayib yi boo gisee ci xar mi, soxna Ngooni, boo ko jëndee, boo tabaskee sa tabaski baaxul.
Mu yéen ayib.
Léegi ayib yooyu nag, kiy jënd war naa moytu, waaye kiy jaayit war naa def ragal Yàlla. Bu ci ayib yi nekkee mu moytu ko. Ba ci jëkk mooy xar mu dof. Xar mu dof boo ko jëndee, boo ko tabaskee, tabaski baaxul, ndax la ko dof la, boo ko lekkee mën na laa dof la.
Te kiy jaay xar mi xam na ne xar mi dafa dof.
Waaw.
Waaye ñun ñu jënd xam nga ne xamuñu xar mu dof.
Kooku nag moom bu su boobaa bàkkaar bi moom moo ci moo am bàkkaaru loolu. Waaye yow mi jënd xar mi itam Xamoo ci dara, boo ko tabaskee itam xar mi dof moom kenn du ko tabaskee.
xamoo ci dara.
Ñaareel bi mooy xar mu lu mënta wax mbee, day am ci xar yi.
Danaan mën rek.
Waaw, xar moo xam ne mënta wax mbee, tabaarakallaahu. Gi nga vidéo bi ngay wax nii ci soxna si, bi ma ko seetaanee sama yaram dafa daw.
Ndeysaan.
Laajal waa Puy Famille, ñoom laa ko wax ci suñu groupe ba. Dama leen ne waat naa ko ci Yàlla, ñi def lii duñ ci am ndam. Teguñ ci 24 heures sur 24 ñu ne jàpp nañ leen.
jàpp nañ
Ci biir groupe ba laa ko waxee. Am am ku ma jëlaat PV ne ma waxoon nga ne lii nangam ak nangam.
Yàq bay bëggatee xiif lu Yàq.
Waaye maay nit ak bàyyi ma ñoo yem. Saa su demee ba mënatut a wax comme langage ba mu doon waxee rek, booye ba def attention ci moom.
Laa ilaaha illallah.
Xaritam noonu la mer. Xar bu fekkee ne mënut a wax mbee bu leer, bàyyi fa. Alaa rek mooy xar boo xam ne dafa rinki lool.
Ba mu feeñ.
Waaw, ba mu feeñ. Yow nag koo mag dégg nga, ndax inzaar ji ayib yëpp dama laa wax ne bu feeñee rek baaxut. Dégg nga, awra mooy xar boo xam ne ñaari bëtam mu ngi xool waaye gisul. Ñaari bët yëpp ñu ngi xool. Boo ñëwee ci xar bi da ngay gis përi bët yi mu xool.
Waaw, loolu sax yomb naa xam, ndax xam nga xar mi moom bu gumbaa di
Waaye boo ñëwee boo defee nii wala nga def nii, xar mi du moytu def dara. Da ngay xam ne su boobaa xar mi gisul. Ba ca topp mooy basam. Basam mooy xar moo xam ne biir bi ni mu war a toll dëgg-dëgg ëpp na ko. Loolu it ñaari jaaykat yi ñoom ñoo koy faral def.
Dañ koy sol.
Dañ koy sol ba mu fees dell.
Boo ko jëndee, boo yëgee ci kër ga, bu demee ginnaaw kii rek daal di yolom.
Loolu it Saa soo gisee bàyyi ko fa. Ba ca topp mooy xar bu feebar, marad ak feebar bu mën di feebar, bul jënd. Ba ca topp mooy baxar, mooy xar boo xam ne xeetu gémmiñ gi dafa xeeñ lool, wala xar bi sax dafa xeeñ ba soo ko jegee rek da ngay daal di dal sa gémmiñ.
Bakkan yeeg yëpp.
Kooku itam bàyyi fa. Ba ca topp mooy batar, mooy xar boo xam ne dañoo këtt nopp bi wala ñu këtt geen bi.
Nopp yi. Yooyu ñuy def mandarga yooyu rek.
Am na rek bu ma ci gis boo xamante bu yàggul, xar bi dañoo këtt nopp bi ba pare jël beneen nopp xar.
Ñëwaat ko si.
Ñaw ko ci.
Dégg naa ko Crési ko.
Waaw, xam nga ne loolu fi mu toll nii da lay wër ne jaaykat bi def loolu moom xamul li ci tabaski, waaye bu ko xamoon di ko def.
Bëgg mu jaar. Laa ilaaha illallah.
Bi ci topp mooy yaabisu darra in wa zaata ummin wasi, mooy xar boo xam ne ween wa xar bu jigéen la, waaye ween yi daa woo koŋ bu amatul soow.
Soow.
Xam nga ko ci feebar la jëm. Wa zaata ummin wasin mooy xar boo xam ne xëy xarul, xar bi moom xar yaayam xar la wala baayam du xar.
Wala baayam xar la wala yaayam du xar.
Métissé.
Alaa kulli haal, métissé, alaa kulli haal daal dana am ak rax. Xar boobu it boo ko fa gisee bàyyi ko. Waxoon naa ko fi daaw, ñoom imam Masamba. Amoon na Louga, feeñoon na fa, waaye après lañ ci déggaat mooy xar boobu delluwaat na. Maanaam faatuwaat na daal. Kon daal yooyu yëpp moo ci nekk, mooy junoon, bakam, araj, awar, basam, batar, baxar, jarab, husdal, yaabisu, dara, wazaatu min wazaatu min waxsin. Ba ca gën nag daal wax afdalu a danun fa mazun fa baqarun fa iblun ni'ma zaminu wa zakar. Afdaluha danun fa mazun fa baqar fa iblun ni'ma zaminu wa zakar, ni'ma saminu wa zakar. Ba ca gën mooy xar bu góor, boo ko amul utal xar bu jigéen. Ba ca topp mooy béy bu góor, boo ko amul utal bu jigéen. Ba ca topp mooy gëléem man nag bu góor, boo ko amul utal nag bu jigéen. Ba ca topp mooy gëléem bu góor, boo ko amul utal bu jigéen. Léegi nag bokk gi daggan na, soxna Ngoone, yow ñi ngay dundal nga jël na benn xar, ñoom ñëpp ñu tabaski ci. Bu fekkee da ngaa yor benn kër. Waaye bu fekkee da ngaa yor ñaari kër, mayul la nga rey xar mi fii, jël ci ndawal gi fii, dem jox sa beneen kër.
Ah, loolu la ñuy jam ñaari jabar def de.
Waaw, loolu moom
dañuy daal di rey xar bi fi, daal di koy def en deux parties.
Déedéet.
Jox ba aaw bi benn.
Déedéet.
Yóbbul aaw ñaareel.
daa borom Waaw.
Bu dooleem néewee nag. Dooleem bu néewee nag.
Waaw, xam nga dana wax ne wa jaasa tasriku sarikun, maanaam dagan nañu bokk. Wa jaasa tasriku xaribin in sakan, dagan nañu bokk bu fekkee dañoo dëkk, dafa am ay sart, bokk gi daa am ay sart, muy in sakan ba pare xarib lay doon. Bu fekkee amoo ko nag, amoo ko, nga wutal ñi tabaski rek, ñee amoo loo wutal ñee, nga bañ a wutal ñee. Bu déwénee boo amee nga wutal ñee, bàyyi ñi. Tabaski du farata, du farata de, wax naa la ko léegi. Ba loo xam ne walla kulli xaali, même boo ko amul sax, ñaari kër yëpp la neexee nga bañ koo def. Du gàcc di. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tabaski na ñaari kuy. Dañ ne tabaski mi man maa ko moom.
Beneen bi sama njaboot.
Tabaski mi ci des jullit yëpp bokk ci sama umma bi. Ku tabaski jot amoo tabaski, dugg nga ci tabaski Dégg nga.
boole naa la ci tabaski bi. Loolu de kàddu googu nga mujjee wax de, bëgg naa mbokk jullit yi ak mbokk taalibe yi nga xamante ne si suñu borom dafa jël lu baax jox ko ku baax, ndax xam lu baax ba war caa mën a def lu baax. Nañuy def nii, xool ñi nga xamante ne si amuñu tabaski, ñu jënd seen kuy yu baax. Xam nga imaam di jënd kuy 1 million, kuy 2 millions, 150 000, 150 sax pare baax.
Foofu daa am tuuti lu ma bëgg a leeral. Muy xam nga fi jamono toll, zaman, jamono soppeeku na.
Surtout crise bi ak
dañuy wax ne isa taxayyarta samaan taxayyar maahu, jamono bu soppeekoo da ngay soppeekoo ànd ak moom. Fi mu toll nii jëndagu tabaski, am nañ droit dajale seen juróom-ñaari nit, kenn ku ne joxe 50 000, ñaata la?
Juróom-ñaari nit dina nekk 350 000.
350 000, nag mën nga ci am nag bu baax.
Ñu pàcc pàccal ko def ko.
Buñ ci amee nag bu baax.
Saaf ko.
Mën na dem rey ko.
Ni ñuy def tam xarit.
Waaw, buñ ko reyee, juróom-ñaari yooyu kenn ku ci ne jox la sa cër.
Waaw, loolu moom mën na nekk.
Waaye kenn koo xam ne nag am na cër ci juróom-ñaar yooyu, ñu xañ ko cëram, seen tabaski ñoom ñëpp day yàqu.
Maa la wax lii, dañoo lekk lu ñu moomu.
Waaw, bokk googu nag ci nag lay doon ak gëléem. Waaye kenn mënu koo def ci xar, kenn mënu koo def ci béy.
Kon yaa Seyda, mu mel ni kon dañoo war a yeewu bu baax a baax, war a dimbali. Nee naan leen ci Covid lañ nekk, crise bi tubaar fakàlla, ku ci ne xam na nit ñi daan dem dematuñu, ñi daan ñëw ñëwatuñu, dëkk bi ñàng na tubaar fakàlla, macha Allah. Lañ daan am amatuñu ko. Xam nga jigéen ñi sax, waaye kër gu jege nga xamante ne si demee na nii, gis nga li imaam wax léegi, ki nga xamante ne si am na ñaar ba ci ñett, dëkkul ak kenn, bëgg a jënd benn xar, amaana léeg-léeg sax aaw bi wala ñaareel bi rafet xol ba ni ko na sama nawle bi ñëw tabaski sama kër, nga xam dañ koy bokk. Daf ciy am solo. Waaye bu fekkee ndeysaan tubaar fakàlla ñu ko xam nga xar bi dof, bu dee man mi jigéen xaw ma ko. Xar bu muuma am na nu muy demee noo xamante ne si bu ma dee teel teel du ma ko xam. Xam nga yeneen xar yi nga xamante ne si yenn façon yi la ñu am, du ma ko xam. Te bëri na ci ñoo xamante ne si ñoo jënd xar, ñu doon jigéen ñi, ndax ñi seen borom kër nekku fi, ñi ay jigéen lañu, ay veuve lañu, amatuñu ku leen jëndal. Xëy na ka leen war a jëndal amul seen jot, ñoom ñooy dem di jënd xar. Ndax dama koy fàttaliku rek, am na benn année boo xamante ne si saa su ne dama leen koy wax, sama jëkkër nekkoon tukki woon. Bi mu tukkee ma dem jëndi xar, mais ci guddi gi ak dem beeg dikk bi gis naa xar bu ma neex, ndekete yoo xar bi bët bi dafa toj. Xam nga loolu nga ñu jaay la ko, nga demaat ba sa kër di ko xool ci leer gi, gis ni lii affaire baa ngi sëñ, nga delloowaat ko, te bi nga ko delloo waxul sax, dafa jëlaat xar bi ne la baal ma. Xam nga dafa am yenn yoo xamante ni si jullit waru ko def moroomu jullitam. Moo tax di leen ñaaxaat, di leen delloowaat ci yoon siraatal mustaqim. Ñu nit ñoom xel moo xamante ne si xar mi du loo xamante ne si dañ koy tiitaroo wala dañ koy puukarewoo, wala xara 1 million la ñu war a jënd wala bu 2 millions. Xar mi nga xamante ne si dagan na ci mandarga yooyu nga xamante ne si moom la war a am, heure bu ñu ko amee nañ ko jël te nangu dogal, te xam ni borom kër gi mooy tabaski, waaye ñun def ñu ci yéene waale. Waaye ñun it buñ ko amee nañ jënd suñu xar bu tabaski, tabaski daf ci am solo.
Waaw, xam nga dañuy wax ne doylu ci la lépp nekk. Waykat ba daa wax ne waq na la xanaata la tabqa biha badalan fama laha abadan wallahi min badalin. Te ci biir loolu am na benn mbokk mu baax mu ko wax ne kaas yee wuute waaye ku xëy góox.
Maa la wax lii de.
Te yow mi ndekkee ak man mi ndekki wut, ak yow mi ndekkee ginaar ak man mi ndekkee sama laxasu caaf, ku la fekkul fa nga koy lekk, boo ko lekkee ba si biir mënta ñëw lam sa biir xam la ngay ndekkee.
Te heure boo géexee ma géex.
Te Sëñ Tuubaa nag daanu doy waarum ci wax.
Mu ne lan?
Fa muy mujjee moo baaxut. Sëñ Tuubaa nee na: inna taama inda al aakili mali lakin yasiru baadahu qaayitun qabi.
Borom jumaa ji lu mu fa wax?
Ñam boo koy lekk day neex lool, waaye fa muy mujjee bu la taqee nga raxasu.
Cey lii. Barke Balla ay sabari.
Ñam mu neex ak ku naqaree ci yem. Fa muy mujjee bu la taqee nga raxasu, doo ko bëgg a gis, doo ko bëgg a xool.
Maa la wax lii.
Waaw, loolu la Sëñ Tuubaa wax. Kon nag fatlu bihi maa tatlubu sulba, sàkku ci looy taxaw si ndig, bu ko defee doylu ci la lépp nekk. Jigéen ñi nan doylu, waaye góor ñi itam nan góorgóorlu. Tabaski daal li mat a son daal mooy farata. Te tabaski farata amu ci. Ci tënk, waxoon naa ko léegi, tabaski farata amu ci. Su ko defee yow mi jënd war ngaa góorgóorlu nag bu baax xam li ngay jënd. Waaye ki lay jaay itam war naa góorgóorlu bu baax xam lu baax te di ko jaay. Waaye daal lu wértu woon ayib yi ñuy wax nii, mu xam jigéen bi góor, jigéen bi dem jëndeek góor bi dem jëndeek, ñoom ñaar ko mu ci mën doon. Nga dem jënd xar yi boo ko tabaski mu tabaski baaxut, loolu la sariya da tëral.
Ndeysaan.
Kon nag yow yaay jéem a góorgóorlu xool ba xam li ngay jënd mooy lan. Su ko defee nag waxtu wi nga xam ne ci nga koy rey mooy ginnaaw julli ayid bu sa imaam reyee ba pare.
Ndeysaan.
Waxtu woo jëkkee rey sa imaam, sa tabaski yàqu na.
Ndeysaan.
Loolu bokkut ci ayib la, waaye sart la ci. Bokkut ci ayib bi ci xar mi, waaye sart la ci tabaski, yow waroo njëkk a rey sa imaam.
Kon da nga war a bàyyi ba imaam rey.
Da nga war a bàyyi ba sa imaam rey ba pare nga doog a rey.
Mais man imaam dama gis ni léeg-léeg dañuy jullee ndoog imaam bi, dem seen kër ñoom di njëkkante pour rey. Te léeg-léeg xam nga jàkka ji wala jumaa ji bëri nit ba nga xamante ne si le temps nit ñi di génn di saafante di baalante ak presque ba ngay dem yow di defar sa xar, fekk na imaam defaragul xaram.
Waaw, loolu moom man doob la, daa am loo xam ne ko sopp. Damay wax chaque journée, l'islam dafa bokk ci li manque ci Sénégal mooy organiser wu. Loolu waxoon naa ko ci jamono bi ñuy doog a tëj jumaa yeeg jàkka yeeg, ma ne lii du wéy.
Du wéy de.
Lii mënta wéy, ndax li fi nekk kenn xamul kañ la fi ñëw, Yàllaa ko fi indi. Te tàgguwul kenn, te bu ko fi jël taggu kenn. Kon ñun ñoo war a organiser wu, mais ba demee ba gis yeneen réew yi organiser wu, Sëñ Muntaxa Yàlla fi yàgg te wér.
Barke borom Tuuba, Yàlla.
Yaa seyxunal Muntaxa, yaa xurrata diin, yaa marja annaasi fi darraai wal liini.
Basiru Mbàkke.
Ba mu ñëwee daa indi yëf yi, daa di 12 nit al islam wax nan organisé wu, teg loolu, dal di jël mesure barrière yëpp. Wax ji dal di jeex, ñëpp rey ko ci.
Mooy borom dal.
Dégg nga? Kon su ko defee l'islam dafa bokk ci lim soxla muy organisé wu. Te organisé wu googu lépp loo dem ci l'islam rek def ca am solo.
Ndeysaan.
Su ko defee nag bi ngay rey bay dafa bëgg na bëgg mën doob la, sopp nañ ci imam bi nga xam ne moo war a jiite mbooloo mi yëpp, mu jël am kuyam yóbbu ko ci jullikaay ba. Waaye boo bëggee rey sa kër, boo bëggee julli ba pare, sa kër 1 kilomètre ak fi nga jullee, te booy dem doo dox bu baax, ndànk ngay dox.
doo ko dem ba sa
Ki nga xam ne këram mu ngi nii jàkkaarloog jullikaay bi, moom mën naa dem la toog këram, jàpp na rey nga reyoo, fekk booba mën naa am léegi loolu kenn du xam. Kon bu ko defee ilimaan yi ñoo war di jël seen xar di ko yóbbu ca jullikaay ba, rey ko.
di ko indi,
Même bu dee sax da nga am ñaari xar, dagan na. Dagan na imaam am ñaari xar. Bu demee rey benn xar bi ci jullikaay bi, ñu ne xaru imaam mu ngi nii. Mu ne xar bi kat rey naa ko, waaye dinaa ko jox jirim yi. Ndax ñu mut di sóoraale leen.
Xam nga nag dafa nekk ci Sénégal gi, ci àddina, rawatina Dakar, loolu sukkuy moo xamante ne si tubaar fakàlla macha allah, ku ci ne balaa ñu koy defal ñu ngi koy tudd.
Waaw, moom kay.
Nga daal di koy bëgg a ñëw indi tër.
Léegi Léegi loolu li ci solution mooy soo ko reyee jël ko nga saraxe ko.
daal di defar. Waa kay bàyyi.
Xam nga xar mi dagan na nga saraxe ci. Dagan na nga denc ci. Dégg nga? Dagan na nga maye ci. Dagan na nga xool ci ku leen neex nga may ko. Ci ñi nga xam ne duñu ay jullit waaye waa ahlu kitaab ci lañ bokk. Bu ahlu kitaab daganut.
Maanaam suñu mbokk chrétien
mooy ay yahud wala nasaraan. Waaye daganut nga jaay ci benn cër. Amoo sax loo ci wax na kii dama koy fay nangam ak nangam ak nangam ci xar mi, déedéet. Su ko defee nag waxtu bi nga ko rey daal mooy bu imaam jullee ba pare, ba imaam rendi Nga doog a rendi.
Defar xaram ba pare.
Su ko defee bés boobu yow boo amee xar mën ngaa rendi. Boo amul xar ci bésu fukkeelu fan bi, li ñuy tuddee ayaamu tasriix ca Makka, nga xam ne ujaaj yu bari ci la ñuy noppalu. Ayaamu tasriix muy ñetti fan ginnaaw Tabaski. Mooy 11 fan, 12 fan, 13, nga rendi ko. Waaye rendi gi nag bëgg nañ ci mu doon bëccëg. Bu fekkee ne da ngaa bu fekkee ne imaam bésu tabaski bi da ngay bay ba imaam rendi ba pare. Waaye bu fekkee du bésu tabaski nag, yow imaam bala jiite woon rendi woon na xaram dem.
Démb. Kon boo xëyee rek mën ngaa rendi sa xar. Waaye nag na fekk jant bi Jant bi génn.
génn.
Bu jant bi génnee rek mën ngaa rendi. Loolu nañ koy defee ca Makka, ca hëd yi, ñi nga xam ne dem nañ baytul haram. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la, ndax ay sew-sew la yoo xamante ni soo ci duggee te xamoo ko rek mën ngaa def loo xamante ni dafa lay yàqal sa tiyaaba ak yu mel noonu. Su ko defee nag loolu lépp ak daa jaar nit ki góorgóorlu ci xàmmee ko te bàyyi ci xel. Fa tabaarakallaahu, ñu ngi nuyu waat waa Tuubaatul bu baax. Ñee nag ñun ci waxtaan yi wax dëgg Yàlla bari na lool. Di ay soppe, di ay wëlëre. Doon ñoo xam ne itam fu nu ànd ak ñun ci conférence yi ni def yëpp dañ ciy ànd ak ñun. Fa tabaarakallaahu, sëñ Babacar Diouf, sonorisation, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar itam bu baax njabootu sëñ Modou Diouf Ndorong. Bokk ci seexi sëñ Tuubaa yi. Di ziar xalifa bi di Baye Taala. Di ziar itam bu baax a baax njabootu sëñ Njaga Diouf nekk foofu ci Tuubaatul. Di ziar xalifa bi sëñ Asan, sëriñ Asan Diouf. Di ziar baax itam njabootu maam Seyran Fall nga fa nekk, sëñ Lamp Fall. Ak mboolem kilifa yi fa nekk rek nga xam ne ay nit yi diine lan. Suñu waajur Baye Moussa Diouf di nit ku jeexal léppam ci lislaam. Ñu ngi koy ziar te di ko ñaanal jàmm ak xéewal.
Jërëjëf Pape Sène bu sëñ si Yàlla sax du ko seetaan, ndax nee naa leen lu dul lu baax, lu baax moo ko gën. Loolu di nga ma ci dugal, xam naa ni suñu lañ koy def tàggoo bu du tàggoo. Imaam, lan nga ñuy dolli waat ci tabaski gi nga xamante ne si dafa ànd ak Covid bi, nga xamante ne si feebar baa ngi fi, jógagu fi, saa su ne nga dégg ni ñii tëdd nañu, ñii tane nañu, waaye am na ñoo xamante ne si faagaagal na leen ba ñu dem wuyu suñu borom. Kon ñu koy bàyyi xel bu baax a baax. Li nga xamante ne si jox nañ ko muy takk masque yi ak di moytu yenn moytu yi, dem nañ sax ba joxewaat yeneen i consigne yoo xamante ne si mooy lenn la ñuy def léegi. Képp koo xamante ne si sentir nga loolu nga mi ngi ci yow, nga toog ci sa biir kër, daf ci am solo daal di faj sa bopp. Nee naa leen ñi fi corona sax te demuñu hôpital bëri nañ tubaab fakkaan, ndax ku ci ne xam ne ni grippe bi ñu mu laal lu bëriwuñu, imaam.
Waaw, corona day jàngoro joo xam ne Yàlla suñu borom moo ko fi wàcce, indi ko ci jaamam mi, te muy jàngoro ju tuuti nag joo xam ne du dara.
Te kenn mënu koo gis.
Waaw, maanaam jàngoro ji sax dafa garaaw daal ci waxin. Ci waxin maanaam garaaw na. Waaye garaaw na, garaawut ndax Yàlla am na yu ko gën a yéeme 100 000 yoon. Am na vidéo bu doon circulé bu yàggut. Beneen réew moo xam ne ay yemb la fa suñu borom wàccee. Ku nu mat nga faatu. Loolu ak corona lu gën a garaaw.
Wax dëgg Yàlla.
Te dañ lay mat fu la mat sur les places fi ngay faatoo.
Te nañ lay samay metti sax.
Ah, loolu amul médecin, amul leen. Kon corona li si Muntaxa wax rek, jaamu Yàlla la bu fi suñu borom indi.
Heure bi fi war a ñëwee, heure bu waree dee mu yóbbu ko Ñoo moom a yem.
Waaw, lu ko waaye wax tooñ ko. Su ko defee nag ñun nan góorgóorlu delluwaat ci borom bi subhaanahu wa taala, ci jikko yu bon yi ne suñ biir, ñu génne ko.
Fóot ko ba mu set.
Lu nu dal ñoo ko teg suñu bopp. Lu nu dal rek ñun ñoo ko teg suñu bopp. Ndax yi ñuy wax ñi ñàkk jaamu Yàlla gi, ñàkk dëggu gi, ñàkk sellal gi, waxante yu bon, Xeexante bi, xam lu baax ci nit nëbbal ko ko, xam lu xamoo ci moom dara dem gëstul ko.
xeexante bi.
Boo gëstoo ba son xamoo ci moom dara nga sosal ko. Loolu suñ borom bu ko suñ borom man la, waaye am na loo xam ne fii la koy lijjantee.
Moom koy jarta wax.
Am na loo xam ne fii la koy lijjantee. Man dafa am yoo xam ne, xam nga yéen jigéen ñi moom yéen ñu bëri ay problème ngeen yaa si daa Yaa si daa yi muy lim nii ci seen biir kër yi yu mot a moytu la, ndax fi mu toll nii dafa am jikko yoo xam ne daa war nit ki daa war a fexe mu génn ci moom.
Yaa ngi tooñ de, yaa ngi tooñ nag de. Mu yenti ko.
Yow yaa koy xeexal sa bopp. Muy iñaan, nay, xuloo, mer, tongo, siiwal lu ñaaw. Yooyu jikko nit ki moo war a fexe ba mu génn ci boppam carrément. La ci jëkk mooy mer. Luy mer? Adduna lu fi jaar mer. Loolu waaye mën def ci àdduna def nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam.
Wallaahi.
Te daan jégle. Suñu borom de ko ne bu fekkoonte ne ngaa soxor doon ko bon xol, nit ñëpp dem bala fi. Bu doon da ngaa soxor doon ko bon xol, kon ñëppay dem bala fi.
Ndeysaan.
Lan moo waral doomu aadama toog ni man daal damaa mer, damaa mer, damaa am lu ma metti, damaa mer? Te fi nga toog mer, bu ñëwoon jox la léegi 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 dara lu la neex nga dal di kontaan.
Waaw, daal ci
Te damay wax ne mer liggéeyu seytaane la. Te seytaane liggéey boobu bu koy laal, il faut que mu laal sa biir xol. Sa biir xol boobu nag yow yaa war a fexe góorgóorlu ba seytaane bañ jaam wàll.
Ndeysaan.
Sa xol boobu yaa war a fexe góorgóorlu jox ko Yàlla gaayam yu baax yi ba mu jeex tàkk. Ba lépp lu mun di ñëw nga nangu ko. Lépp lu mun di ñëw itam nga xam ne lii mooy li suñu borom dogal ci man. Waaye mer fii, xuloo fii, bi ci topp mooy tongo.
Ndeysaan.
Nit ki ngay tongool di wujjeeg moom, di tongoog moom, lan moo la leer ci ne kii ay doomam moo lay jëriñ wala say doom ñoo koy jëriñ? Te en tout cas dee day ñëw de. Te du ñëw ci lu méttel. Ala kulli haal mu ñëw ne la salaamaaleykum. Kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Yow fekkee yaa sey daa da ngaa nekk sa biir kër, borom kër di wujj, di tongoo ak sa wujj, lan moo la leer ci ne sa doom moo jëriñ sa wujj wala sa wujj ay doomam moo lay jëriñ? Te ki nga mere kat, bu dee ab julit nga, saa soo julee ñaanal ko. Ki nga tongool bu dee julit nga, Sax saa soo jullee ñaanal ko.
Moo tax kenn du Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam, ndax boo jullee alhamdulillahi rabbil alamin arrahman rahim maliki yawmi din, te farata la, soo ko mën ci julli sa julli baaxut. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, boo ci ihdina la wax, ihdina siraatal mustaqim, ñu ñëpp nga ñaanal. Boo demee ci taaya asalaamaaleykum, asalaamaaleyna, asalaamaaleyna ya mu ngi ci biir, ñëpp nga ñaanal. Ba pare nga ne diw damaa tongoog moom. Te nag ay nit buñ tongee ñoom ñaar ku njëkk a faatu sawara nga jëm.
Te dégg naa da ngeen ñaar jaamu Yàlla 40 guddi
loo xamante ni suñu borom du ko nangu. Kon jikko yooyu ñun ñoo ko war a góorgóorlu génnee ko ci suñu bopp ba mu jeex tàkk. Lii nga xam ne nag mooy jàngoro ji, dëgg la, dana war a déglu bu baax médecins yi ak li ñuy digal.
Da ciy am solo.
Ndax ñooñu it dañ gën a góorgóorlu te xam ne ñoom ñoo yor suñu wér gi yaram gannaaw dogal suñu borom subhanahu wa taala. Kon yi muy digal muy masque yi, ku ci mën a jënd masque, jëndal masque di ko takk, gel yeeg yëpp nga di ko jëfandikoo.
Waaw, te ñoo xam fi jàngoro ji toll ak liy jàngoro ji.
Ndax it dund wal wër wal, waaye feebar itam wal, ala kulli xaalin. Te nag suñu borom moom bu la bëggee dalee nattu. Yàlla nag foofu la wuteeg doomu aadama, bokk na ci fi mu wuteeg doomu aadama sax laay wax. Te yow soo bëggee soxna si doo ko nattu, doo ko wax mukk lu ko naqari.
Déedéet.
Gis neen nga xottil ko, ganilaa nga jox ko, seg nga jox ko, bii nga jox ko, xar nga jox ko, lu ne nga jox ko.
Sa jikko ju rafet nga koy jàpp.
Waaye Yàlla nag moom bu la bëggoo, xoolal Yàlla jaamam yi mu bëgg yépp da leen nattu. Commencé ko ci Ibrahima mii nuy wax, ne ko reyal sa doom. Keroog ba mu demee ba ter doomam war koo rey, dafa am lu woote ci kaw asamaan si, kaddu gu di riir, xamul fu mu nekk. Mu ne ko yaa Ibrahima, dëgg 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 dëggal nga sa gént bi.
Cey.
Xool loolu, xam nga kon Yàlla jublu woon ci Waaw, jubluwut woon ci Waaw, jubluwut woon ci mu rey ko, waaye nag na ko nattu ba xam xolam fu mu ci loolu.
Loolu ndam googu ak ngëm googu. Ñu di ko waxtaane ba léegi. Nattu.
Kon Yàlla bu la bëggee moom, foo jaar mu nattu la.
Il faut que mu nattu la.
Kon nan jàpp ne lii xew ñoo ko teg suñu bopp, waaye nan góorgóorlu baax a baax ci li nu war a jëfandikoo, ci li médecin yi digle, ñu góorgóorlu ci. Te ku dem itam na nga toog góorgóorlu teye sa tànk. Jamono jii du jamonoy dox, ndax boo demee ba kër goo jëm duñ la wóolu.
Wax dëgg Yàlla, boo ñëwee ñëpp ni pat bañ laa faale.
Foo dugg duñ la wóolu, sooy waxtaan ñu lay sawal.
Baa nga ñëw ñu fekk ñu bind fa kayit gi wéy, restez chez vous.
Waaw, restez chez vous. Te def la ko sa bopp rek balaa ngaa dem ñu lay def. Am na yoo xam ne as gor moomu ko, am na yoo xam ne as ab jullit moomu ko. Nit waroon nangu ku lay sawal ak tuutal ak yu mel noonu. Ndax loolu su na ko defee nga gis sa bopp rek, seytaane day dal di am ci seen diggante wàll. Te seytaane moom saa su ñëwee rek ci lam bëgg ci diggante doom ñaari jullit mooy ñu xulloo, xeex, dal di reyante. Gis nga li ngeen di wax léegi ci soxna si, dafa am benn kilifa goo xam ne rakam dafa am alal lool, waaye kilifa gi amul dara. Léegi nag moom daa nangul rakk ji. Fu rakk ji dem day ànd ak moom. Bu demee ci marché bi mooy wàcc dugg ci marché bi, mooy jël saako ceeb, bu ñëwee gaare oto bi mooy wàcce bi dongi diw nekk yépp. Moom mag mi lépp moo koy def. Waaw, mag ji moom la, waaye rakk ji amul dara.
Ndeysaan.
Rakk ji itam nangul ko lu ne mu di ko defal. Waaye li doy waar, soxna si mag ji am na ñeenti kër yoo xamante ni kër gu nekk soxnaam la fa teg, te rakk ji mënta am soxna, mënta def dara.
Ndeysaan.
Benn jour la mag ji ñëw jël xaalis bu bari la toll ci 1 million jox ko, mu dem ngi gënaayo 1 million bi. Guddi gi yëpp muy xalaat, xamul lu mu ciy def. Daa xëy ñëw delloo si waat mag ji 1 million bi, ne ko wax dëgg Yàlla bàyyi ma ci sama jaamu Yàlla gu sel ga ma nekkoon nag, lii dafa may sonal.
Ndeysaan.
Yàlla dogal ñu ànd ñoom ñaar ci benn oto di tukki. Accident benn accident yi, mag ji faatu, rak ji des fi dese alal ji lépp.
Doon jabar
Walbati ku doon soxna yi, lan ko daan siise ak lam ko daan iñaane, lal yam daan bañ muy tëdd, doom yam daan bañ a faal, soxna yam daan bañ mu waxal, lépp moo ko
moo ko mujjee.
Lépp moo koy mujjee.
mujjee. Kon gis nga, innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imrin ma nawa.
Yéen ne
Doomu aadama yëpp seen xol la leen Yàlla di fay.
Maa la wax li ala kulli haal.
Kon ku bëgg lu baax, yéenal jaam Yàlla yu baax, te nga nangu itam dogal bu Yàlla. Te ñu xam ne tabaski gii kat, wax naa ko waxati ko, daray farata amu ci. Man nag lu du farata moom du ma ca rey sama bopp.
Tamit dëgg, mais nag am na la ci loo xam ne njariñ la ci li nga xamante ne si mooy buubu xar gi, sébrit bi, ba ci res bi, ba ci yeneen ak yeneen yoo xamante ne si mën nañ cee jariñu.
Kawar gi sax.
Karaw gi, ah cey.
Waaw, yooyu moom xëj na ay affaire u baatin la.
Pelloo leen ko woon, pelloo leen ko ci yooyu nga xam te am na njariñ balaa ñu.
Waaw, loolu moom yaa Seyda, xam nga loolu ay affaire u baatin la, te sariya moom am na loo xam ne daf ko bañ. Da ngay gis ñaare bu ñuy rey am ñu jël ci deret ji di ko dëkk, wala ñu ciy laal di ko lekk te ñorut ak yooyu.
Yàlla tere waa baa di taf ci jëbi nii.
Yooyu moom dafa xaraam. Waaw, yooyu moom dafa xaraam, dafa xaraam. Bi ci topp itam xar bi, dër bi moom mënees na koo jëfandikoo.
Ci kaw nga wulli ko. Boo jëlee dër bi nga wulli ko ba mu jekk, dindi karaw gi, wulli dër bi ba mu nooy, mun nga koo laal di ko jullee gi ci aju. Waaw, bu dee yeneen nag xar, xam nga xar dafa bari lu ci suñu borom def comme doomu aadama rek. Yi mën a ànd ak cere nan leen boole jox ñoom caab ak si ñoom safi, ñu dem boole kook cere ji. Yi mën a ànd ak ceeb yooyu itam ñu ko.
ñoom yéen ak ñoom lax ñoom kii
Waaye nag yeneen yi ci yu ci baree bari yi ñu ciy def nii, ay fii la xar bi tëddoon, naa fi tëdd, wala naa jël suuf soosu, kenn ku ne ma jël ko takk ab ëmb jox sama doom mu takkal la ndax mu fekkee déwén. Yooyu yëpp ay mbir la yoo xamante ni bii jaahil yi ñoo ko daan def. Waaw.
Yow soxna si, noo ko gisee loolu?
Waaw, comme ni mu ko waxee nii rek, yonent bi daal moom bu mu ci wax sallallahu alayhi wa sallam daf ni woon tabaski daal lépp aw yiw ngeen ci am.
Ndax yu mel nii bu ñëwee ku ci ne da ngay yaakaar ne rek ki am rek moo war a joxe. Waaye yow mi nga xamante ne daan na la jox sax ba nga am tuut mën ko war a mbokk, loolee nga war a mën a bokk joxe ko, dimbalee ko def ci am solo. Ndax jamono ji boo bëggee satisfaire ñëpp dina am ñoo xamante ne dinañu mer, ndax kenn mënut a dajal lépp, Yàlla rek a mën a dajal. Kon fay de ci ñi ngi koy ñaanal fan bu gudd bu ànd ak wér, naan ko lu mu mel ren bu déwénee Yàlla na ko mën moom njabootam ci barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam. Di jaajëf ay soxnaam bu baax a baax a baax a baax a baax, di jël nuyoo bi di ko jox maam Ami Ndiaye. Waaw, yaa sin maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, sama troisième maa ngi koy bëgg ci sama biir xol. Ñu bàyyi la nga tàggoo tàggoo bu dul tàggoo.
Waaw, mun day ñu wax ne tabe sa alal.
Te xale yi dinaa wax seen yóbbante. Waaw, loolee ngeen bëgg ci xar meek li war a jiitu yëpp dinaa leen ko waxal jëwriñ.
Waaw, li nga xam ne moo jafe mooy nit ki tabe ci alalam ak darajaam. Te moom Alaaji Mbàkke yu fay suñu borom defal na ko loolu. Teral na jànkatu xasida yi, teral borom xam-xam yi, teral àdduna, teral yi bokkam ba teral ay jàmbur.
Walay ndeysaan.
Kon te jëmmam ji itam foo ko seen da nga naan kii du Alaaji Mbàkke yu fay.
Maa la wax lii.
Su ko defee bokk na ci li ñuy tàggatoo muy rendi. Nan la ñuy rendee? Xam nga rendi ci xar ni nga jën tabaski ñëw rendi sam tabaski yàqu. Booy rendi xar mi da nga koy tërale, da nga koy tërale
ndeyjoor wala càmmoñ,
weccu càmmoñ ji, tànk yi féete sa loxo ndeyjoor, bopp bi féete càmmoñ. Su boobaa itam
comme ni ñu ko ñàdd nii.
Voilà, comme ni ñu ko ñàdd nii. Gis nga boo xoolee ñàdd bi fii daa mel ni sax
xoolal ñoom Balla Mbaye ak ñoom Dut ñi ko jàpp.
Fii sax daa mel Fii sax daa mel ni rendeegul, waaye tànk yi ca ginnaaw dafa am ku ko war a tee.
dogo caam ne ca kaw.
Gis nga waa ji sol loxo bu
lu mbaxane mbay cuun,
yére bu xonq bi, moom daa war a jàpp ci ñaari tànk yi ci ginnaaw rek yem ci.
Waaw.
Borom yére bi nu mu tudd? Yére weex bi noonu bii nii ki la nga ko xonq yi, vert bi, moom ñaari tànk yi rek la war a jàpp, ñaari tànk ci kanam. Kii moom daa war a téye bopp bi.
Bopp bi kese.
Su ko defee kii rendi ñëw rendi, am keneen koo xam ne nag moom day ñëw ñàddu.
Kon kii rendi moom day ñëw rek dawal paaka bi.
Waaw, kii rendi moom day ñëw rek dawal paaka bi. Fekk ñàddu nañ ko boo wàcce ko. Boo ñàddu itam boo tegee sa loxo, ana caméraman bi, jël ma direct.
Boo tegee sa loxo, waaw.
Boo tegee sa loxo da ngay dawal sa loxo mu aw ci suuf. Boo tegee sa loxo nii da ngay dawal sa loxo mu aw ci suuf. Boo awee ci suuf nga mel ni ku najaale boli gi. Su ko defee ñett lay dagg. Ñett lay dagg ci baat bi.
Ñaari ak boli
siddi yi ak li ñu tuddee olxoom muy boli gi. Léegi nag ki nga xam ne moom day rey, paaka bi damm
La ilaha illallah.
ci rey gi, kooku lu muy def? Bu tegee loxoom rek med la, baaxatul.
La ilaha illallah.
Su boobaa keneen mooy daw gaaw indil ko paaka, dugal ko, mu dal di toxal loxoom ci nii rek, nii lay toxal loxoom rek àggale rendi bi. Su boobaa itam booy rendi lan rek lan la ñaan nga wax ko, muy bismillah. Bismillah, allahu akbar, laa ilaha illallah, yooyu mën nga ko ca wax. Waaye Waaw, laa ilaha illallah yooyu mën nga ca wax.
bismillah, allahu akbar.
Lan ci taamuut daal mooy nga àgg ca arrahmani Arrahim.
yërmande day dugg.
Xam nga foofa damay wax ne ñeewinte mën na fa am, waaye yërmande wax dëgg Yàlla amu fa.
Ñëwantey fa.
Waaw, ñeewinte fa am.
Maam da ngay xam ne man yaa daal de damay kii de, xam nga ni foofu ma dugg moom.
Waaw, foofu ñeewinte moom moo fa am. Léegi kooku mun nga am ñeewinte ci xar mi. Te gis nga Yàlla ku yéeme la, wax naa ko lu bëree bëri. Suñu borom bi mu bindee doomu aadama dafa wax ne wala xad karam naa bani aadama. Li Yàlla bind lépp doomu aadama rek moo ci am loolu. Te en tout cas Yàlla bind doomu aadama kese.
Déedéet.
Mbindeef yi bari nan. Ba ni xaj, ba ni golo, ba ni mbaam, ba ni njéeréer, ba ni sànqaleñ, ba ni mbóot, doo ko dégg. Soxna Ngoné, xoolal.
Saa dëgg Yàlla ba ni mbóot de kenn du ko fi dégg.
Saa soo amee doom.
Moo waroon mbóot amu fi benn droit, fu mu génn ñu dóor ko daal.
Déedéet, saa soo amee doom wala sa moroom jigéen am doom, wala keneen ku mën di am doom, da ngay defar sa doom sang ba mu set, taawu, indi jox imaam mu tudd, nga jël doomu xar tër rendi ko. Te en tout cas ñaari doom yëpp doom la.
Sant Yàlla.
Waaye nag wala xat karam naa bani aadama.
Aadama.
Kon nag booy rendi Waxaat bismillah, waaye arrahmaan rahim moo am foil.
Déedéet.
Su ko defee itam bokk na ci sunna loo xam ne nit ñi dañ koy duñ ko bàyyee xel, mooy yow mi jën tabaski lan wax de. Saa soo teree sa xaw tabaski ba rey ko, bu fekkee mën ngaa rey baax na, soo mënta rey wutal ku la mën a reyal, nga teg sa loxo ci ginnaawam wala nga teg sa loxo ci loxoom, ndax sa yaram laal rek ngir nga mel ni ko ci barkeelu.
Alhamdulilah.
Saa soo ko defee ba pare nag, wala bu fekkee yow yaa mën a reyal sa bopp nga reyal sa bopp, soo paree demal nga jàpp ba sell. Wax naa ne tabaski ci farata amu ci, waaye lépp ak cant la. Soo paree jàppal ba sell nga julli ñaari rakka. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu la ko daan defee. Te loolu boo ko defee da nga gën a dëggal cant gi.
Alhamdulilah.
Ndax am na ñoo xam ne bu ñuy sant Yàlla duñ ko sant Yàlla ci joxe aw ñam wala nangam.
Dañuy dem
Dañuy dem yee salaat te taxaw julli seen 100 rakka, sant Yàlla bu baax Waaw.
di wax ak Yàlla mel ni di wane mbég ci biir xol bi. Allahu akbar.
Sëñ Tuubaa nee na naajaytuhu jàlla awaaman wa karramani, déyante naag Yàlla ay at yu bari mu doog ma teral.
La ilaha illallah.
Waaw, at yu bari At yu bari la déyante suñu borom.
Borom jumaa ji ca Tuuba. Masaalikul Jinaan.
Te kenn ku ne xam ne Sëñ Tuubaa waxuma moom sax, waaye ñi mu defar rek ay dañ naan naafila ay 100 rakka.
Jërëjëf imaam.
Su ko defee nag li ñuy tàggatoo di ziaraat ñëpp.
Jërëjëf.
Di la jaajëfal. Di nuyu itam waa Ndar. Wax dëgg Yàlla, bi ñu yëgee émission bi ñoom ñëpp dañ ci am mbégte.
Dëgg la.
Ma ne nag am na ñoo xam ne sax yaakaaroon ne dinaa delluwaat.
Ndeysaan.
Waaye naa leen maa ngi dem, maa ngi ñëwaat incha allahu taala, du ma fa yàgg.
Ndeysaan.
Bu ma teewul rek damay dal di dem, damay dal di ñëwaat.
Incha Allah.
Di leen siyaare Pa Alla Mar, Xaadim Mar ak Seer Mbay ak ña fa nekk, di siyaare sunu sëriñ bi nga xam ne it moom daan jàngal, defal ñu tafsir Xuraan ba ijaazaan, muy sëriñ Babacar Mbay ak Tijaani, di doomi Alaaji Raasin Mbay nekk ca Louga.
Ndeysaan.
Di borom xam-xam, di nit ku Yàlla dimbali, di nit ku Yàlla baaxal. Di siyaaraat sunu waajur sëriñ Daawda Puy al imam ak mboolem njabootu maam si Ibrahima Puy, maam Moussa Puy di sunu maam ñu ngi koy ziar, maam Abdou Puy di sunu maam ñu ngi koy ziar, sëriñ Adama Puy bitik itam ñu ngi koy ziar, ak mboolem ña fa nekk rek. Bu ñu limee du Fa tabaarakallaahu.
Du nu matal, doo jum sax waaye doo matal. Jërëjëf imam Babacar.
Di nuyu suñu soppee itam Oustaz Alioune Sall. Di ñaan Yàlla Waaw, kooku sama soppe la, fa tabaarakallaahu.
Sama xarit la, sama yëfi bopp la.
Waa jotaay xam-xam itam mention spéciale. Waa ahla diwaan ak borom xam-xam yi fa nekk, sëñ Assane Kéré, sëñ Ibrahima, sëñ Yaquba ak waa fédération Massalikul Jinaan nekk fii ci Dakar, sëñ Modou Moussa ak ñëpp ñu ngi leen di siyaar.
Jërëjëf imam.
Di ñaan Yàlla mu defal suñuy mbir.
Jërëjëf.
Defal seen i mbir, def suñuy poste dara.
Ah.
Uridu ila Alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib.
Jërëjëf.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jërëjëf.